Kon mu mel ne tey dañoo bëgg indi garab gi nga xamante ni bii moom la ñuy wax fuddën. Fuddën nag, buñ ko tuddee, ñu bari dañuy defee ne rek garabu jigéen la, ndax ñu ci ëpp dañuy gis ne jigéen daal moo koy jëfandikoo, te fekk ne fuddën moom ci ñëpp la baax. Dafa am garab yoo xam ne dañ ciy tuumaal jigéen ñi ba jàpp nañ ñoom rek ñoo ko war a jël, lu mel ni ceeb. Gis nga ko, waaye buñ ko tuddee rek ñu bari dañuy defe ne jigéen daal ko war di jëfandikoo, ceeb ba ci goowe bi, te yooyu ay gàncax la. Kon nag fuddën bokk na ci garab gi nga xamante bi garab gu fi yàgg la, muy giir gu yaatu gu bari njëriñ. Ni mu baree njëriñ ci jigéen, noonu la baree njëriñ ci góor. Kon nag waxtaane ko dina baax, moo xam xob bi, moo xam reen bi, ba ci socc bi. Ndax fi doon yi Yàlla tere bu nit ne woon këlëb bëgg a daanu AVC ci tàng-tàng bi, nga comp ci lu toll ci kuddu café boole kook lem, bu ko xasee naan rek, Yàlla mën na ko musal ci bis boobu. Kon loolu mu war see ko waree su koo nëbb, su ko nit ñi dañ ko war a xam. Moom dafay freiner AVC moom fuddën. Waaye noonu la baaxee itam ci li nga xamante ni moom la ñuy wax jàngoro ji te mu xew te bari lool, muy xeeti ndoxu si teeg, waaye doon li nga xamante ni mooy mbirum tawati soppis yi nga xam, ba ci infection, ba ci yaram yi nga xamante bi day seen borom ndeysaan day bari heure der yi ñaaw yi. Fuddën da ci am solo. Noonu muy taaralee, boo ko fuddanee ci biti, noonu lay taaralee, nan lay defaree yaram bi. Kon lu baax a baax a baax la. Daa gis mag ñi daan ci jël reen yi di ko togg, di ko booleeg yeli nag, di ko toggaale, di ko jëfandikoo, ndax dafay faj bu yéeme sax. Boo demee ci naar yi xam nañ ko, ñu koy jëfandikoo bu baax a baax a baax a baax. Kon xob bi gis na ko infusé di ko naan comme ni ngay naane ataaya, nga ut ci xob yu yem rek, comp as lëf, def ko ci ndox mu tàng lu mu toll ci kaasu verre, def ko ci di ko naan, dana nettoyer li nga xamante bi mooy foie. Waaye tamit noonu la baaxee ci ñi nga xamante ni angine da leen yomb. Waaye tamit baax na ci ñi nga xam ne dañoo amee ay gët yoo xam day fulu. Waaye baax na ci ñi nga xamante ni bi tamit ba tey gis nga ko dañoo am problème bëñ, ndax boo demee ci xoritu ay ni Sëriñ Soxna bi mu ngi ko ciy junj, ma ngay leeral. Gis nga ko, fuddën lem dafay faj bëñ, surtout bëñ bi nga xamante bi daan tooke, rawatina bëñ bi nga xamante bi maanaam da lay tere nelaw. Boo ko ci tay rek da ngay gis ne ab diir day daal di sedd. Kon gis nga, kon fuddën bokk na ci garab yi nga xamante bi dafay lugg tooke. Mettit lu mu tar tar tar, boo naanee fuddën rek da ngay gis ne day daal di lugg tooke joojee, ak tooke ju mën doon, moo xam yaram bu tëccu, moo xam yaram coono bu bari, bu mu ci mën doon. Boo amee ci xob yi wala nga am ci reen bi rek, yooyee da koy saa da di saafara. Waaye gis nga ne fuddën tamit noonu la baaxee ci ba tey biir buy metti. Biir buy metti, fuddën baax na ci ba tey. Boo amee biir buy metti rek, boo compee def ci ndox mu tàng, surtout jigéen nag, bu naanee rek boole ko lem, da ngay gis ne daal di kii. Waaye noonu la baaxee ci ki nga xamante ni dafay gis mbaax, mbaax ma di metti. Ndax am na ci ñoo xam ni jigéen ñoo xam ni seen mbaax àgg na ci di leen kirisloo. Kon fuddën baax na ci. Boobaa boo amee takk bi, utal 2 litre ndox rek, nga raxas ba mu set, nga daal ko ci xooj. Bu la wóor ne yaa ngi waaj a gis baax, nga jël kaasu ataaya xelli ba mu fees, nga naan ko suba, midi, ngoon. Loolu baax na ci jigéen bi nga xamante bi dafay am baax mu metti. Waaye fuddën tamit baax na ci ba tey góor goo xamante maanaam saw mi day dagg-daggee, maanaam bu ko dee naan comme nii ma ko waxee ci jigéen ji nga xamante bi day gis régal mu metti, bu dee góor tam noonu la baaxee. Nga xam ne ba tey da koy naan suba kaas verre, matin, midi, soir.
Waaw, fuddën noonu la baaxee ci xale bi nga xam dafa xiiboon. Ba tey mën na koy naan di ko jëfandikoo comme noonu rek, baax na ci lool. Bu dee xale la, comme nii ñuy jëfandikoo fayaar, sungu fayaar ci xale bu xiiboon, mënees na koo jëfandikoo ci fuddën, di ko booleeg la muy lekk, di ko ci def lu yem rek. Dangay gis ne xale bi day fecceeku, bu fas woon day fecceeku. Bu fekkee xale bi dafa xiiboon xiiboon gu metti, day génne xiiboon googu. Kon fuddën njëriñ di bari na, waaye noonu la baaxee tamit ci nopp bi metti moom fuddën. Rawatina nag ñi nga xam ne dañoo amee yax yu metti, tànk yu metti, yax yi, kii naan, kii xooj fuddën, maanaam reen bi di ko naan, dana dimbale ci ki nga xam ne da nga amee yax yu metti. Rawatina nag tàngooru yaram boo xam ne day dégager, chaleur buy dégager. Ba tey boo jëlee reen yi di ko xooj, di ko naan, di remplir comme nga def ko ci bideelu verre yooyu, boo naanee bu xawee ndox mi xawee manqué rek nga dolliwaat. Loolee da ngay gis ne day raxas deret bi, waaye day tax tàngoor bi nga xamante bi moo nekk ci yaram bi day daal di deñ. Waaye noonu lay wàccee coono, te it noonu lay dimbale ci boo bëggee nelaw tamit, nelaw yu yomb day nelaw, day daal di ñëw. Kon fuddën noonu la baaxee dem ci siddit. Garab gi noonu la baaxee ci siddit, ñi nga xam ne dañoo amee siddit yu metti, ñi nga xam ne dañoo amee hémorroïde, hémorroïde bu génn bii. Tey jii boo amoon ci fuddën boole kook tuuti karité, boole kook tuuti lem, picc boobee boo ko ci dee diw lu yàgg da ngay gis ne day toj. Moo xam hémorroïde bi nga xam ne dafa génn. Kon loolu lu am solo la ci nit ki nga xamante bi dafa amee hémorroïde biy génn. Waaye hémorroïde, nu ñu koy waxeeti, fuddën noonu la baaxee ci ba tey biir bu rëy. Biir bu rëy boo jëlee xob yi def ko ci ndox mu tàng di ko naan chaque repas, waaye nga ciy jël lu yem rek bañ ci ëppal, ndax garab tamit far gi amu solo. Comp rek comme ni ngay ataaya, nga comp def ci ndox mu tàng naan ko mu jiitu sa biir, loolee baax na, dana génne biir bu rëy. Waaye noonu la lay dimbalee tamit ci ki nga xamante ni maanaam fàtte daf ko yomb. Bu baax na nga koy boole lem moom fuddën bi. Ba tey boo ko xoojee ci ndox mu tàng rek sotti ci lem, suba teel nga di ko naan, day dimbale ci capté, maanaam capteur, maanaam jàpp loo xamante ni du gaaw a denc ci xam sama xel. Kon baax na ci xale kiis la ci ni nga ko mën a déggee, ci kiy jàng mokkalut, wala ki nga xam ne bu day dafa gaaw a naag, wala ki nga xam ne lu mu denc fàtte ko. Xobi fuddën bu ko jëlee rek di ko jëfandikoo da ko ciy dimbale. Fuddën noonu la amee solo lool nag ci socc bi, surtout socc bi. Waaw, socc bi tamit baax na lool ki ragal bëñ yi di metti, mu ko dee soccoo da ngay gis ne bëñam du gaaw a metti, da ko ciy dimbale. Kon loolu fuddën googu muy garab gu bari njëriñ, te ñu ci ëpp jàpp ne maanaam jigéen ñi doo nga ko moom. Waaye noonu la amee solo tamit, garab la goo xamante yi ki koy jëfandikoo mën na la musal ci maanaam kaddu ka, maanaam li nga xam ne moom mooy cat. Moo tax da ngay gis ñoo xamante ni dañuy fuddan seen cati baaroom yi. Ah kañ, fuddan dafay musle ci li nga xamante mooy cat. Soo ko dee def, moo xam xob bi nga di ko sangoo sa yaram, waaye moo xam itam jëmmi fuddan bi nga di ko fuddanoo sa baaroom, da lay dimbale ci li nga xamante ni moom mooy bët. Kon fuddan garabu saayir la, waaye garabu baatin la. Mu nekk lu yaatu loo xamante bi buñ ko doon wax fii ba ngoon dana yéex a jeex, waaye juqal leen ci lu ngeen mën a téye ngir mën ko gànnaayoo, te bañ a jàpp ne rek fuddën yëfi jigéen la, waaye ku ci nekk mën nañ cee gis sa bopp. Ni gis nga ko tamit ñi nga xamante bi seen bopp yi day am ak day am maanaam góom, moo xam góor bi moo xam jigéen bi, bu ko ci dee def da koy daal di faj. Kon fuddën day faj góom, surtout nag ñi nga xamante ni seen sànqale ñi, seen baaroom sànqale ñi ci suuf gi day xar. Lem fuddën bi boo ko ci boole di ko ci def, da ngay gis ne da ko daal di faj, faj bu gaaw sax. Waaye ki nga xam ne dafa amee béy, bu jëlee fuddën ak lem def ko ci tooke joojee, maanaam noonu muy tëbee, da ngay gis ne daal di dal. Kon fuddan ngoog, fuddën ngoog muy garab goo xamante bi mënees na koo ji ci kër, bokk ci garab yi nga xam ne dafa gaaf ci kër, garab gu am solo la ci kër, te it bokk na ci garab yi nga xamante ni boo ko bàyyee sa kër tamit bari na lu mu fay def. Kon lu ñuy saxal la ci kër, ñu bàyyi ko xel.
Kon garab gaangoogu muy fuddën, ki leen ko doon defal seen mbokk Alaaji Malick Guèye. Ba beneen yoon incha Allah ñu andiwaat yeneen gàncax. Ñu ngi leen di defal ñaan, di leen ñu sàkku ci yéen ñaan, yal na suñu borom defal jàmm ci réew mi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.